Ndax ñaan nga ma ñaanal ne ma foo jublu yàlla na fi yiw yàlla jublu, fa ma jëm muy sëñ Bamba fa la yiw yàlla yëpp daje.
Moo tax nag Cheikh Ibra Fall nee na yéen diine ji dama leen fekk ngeen mel ni ay nit ñu nekk ci taatu garab. Na ngeen dégg parabole bi Cheikh Ibra waxee ni mu amee importance, te nit ku ñuul foofu la toll. Ngeen mel ni ay nit ñu nekk ci taatu garab, bu ker gi dandoo rek ngeen dandu, bu ker gi dandoo ngeen dandu. Ma ñëw ne leen du nii, da ngeen di wut ci garab gi dem ji ko am seen garabu bopp. Bu ngeen soxlaa xas jël ci, bu ngeen soxlaa xob jël ci, bu ngeen soxlaa reen jël ci. Waaye garabu jàmbur fu mu dandoo nga dandu, li ñuy mujj mooy ne la jógal taatu garab gi rek. Nee na mooy xam-xam yi ñuy wax. Cheikh Ibra nee na nag ma ñëw nag wutal leen seen yëfi bopp, ne leen kii kat li mu yor mën ngeen ci tibb lu ngeen doonee li ngeen doon. Loolu lañ doon wan, affranchir nu, tàggale ñoog maxar yàpp ak xaaraan ak nuru keneen. Loolu lañu Cheikh Ibra Fall di bañal. Moo tax ku ñëw ci diini ji te jóge feneen, ki lay jëkk impressionné mooy Cheikh Ibra ak waa këram, ndax doo ko gis ci benn continent, ci Cheikh Ibra rek nga koy gisee.
Cheikh Fall nag jéemuti wut ku gis ku tane Sëñ Tuubaa, bëgg koo xam, bëgg koo wut, bëgg ko bëggut lu Sëñ Tuubaa yorut. Am déet fii nag bu sëñ Muntaxa bu noon kër Sëñ Tuubaa yi fi ne na ko Baay Faal yi maasale def ko ay étage bu ñu laala ci suuf. Benn Baay Faal buy deseeti tubay joosol, waxuma la mbubb du am. Keneen ku mu doon yaa ngi ak milliard wala genn wàllu milliard wala gàtt yoo xëy soo ko jaayee mu jënd milliard wala oto bu jar 30 millions bu sëñ Muntaxa laajoon, bu laajoon milliard, gars yi dañuy joxe, ku joxe 100 000 denc nga million, ku joxe 1 million denc nga 50 000. Baay Faal nag dañuy fàggu fàkku. Kon waluuru Baay Faal a ko yor, moo yor gëm Sëñ Tuubaa, moo yor maandu Sëñ Tuubaa, moo yor wakilu ci Sëñ Tuubaa. Baay Faal la.
Kon ku ciy jox sa alal na nga xool ki nga koy jox kum doon. Addiya Sëriñ Fallu goo xamante ni yeggul ndindi ci sëñ Abdul Karim, sëñ Afiya gisu ko, sëñ Murtala Juma gisu ko. Addiya sëriñ Murtala goo xamante ni sëñ Mamor Mbàkke gisu ko, sëñ Mouhamadou Lamine gisu ko. Ki koy joxe war naa xool ki mu koy jox bu baax. Nit ñi nag dañuy jaawale naan ponkal mu ponkal patul laggewul du yalwaan. Noonu laa la wax, innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin wa ibna sabil. Li ñuy def du yalwaan. Su poroxaan jotee am ñu am yéene dem te mënunoo dem, ñu génn màjjal jëli leen seen addiya, tabbalal leen ci, dimbal leen ci liggéey bi yàlla. Ndax sëriñ bi moom alxuraan dafa ne saari'u ila magfiratin min rabbikum. Liiw yi bu ñëwee daw leen ngeen njëkkante ci. Sëriñ Tuubaa nee na inna lasina saari'u li xidmati fa lahumu diyaara wasta jannati. Ñi daw jëm ci sama liggéey fàggul naa leen ay kër kër ñu tim aljanna. Waaye bokkul ak bii ñuy dajalaatu di ko laaj ak def ko modd. Baay Faal noble la.
Ba kër addunay tukki Cheikh Fall day liggéeyal Sëñ Tuubaa, ba kër addunay tukki taalibe Cheikh Fall day liggéeyal taalibe Sëñ Tuubaa, ba kër addunay tukki ku ne da ngay wut loo denc, Baay Faal di wut lu mu jox ndigal ba jeexal te ñoom. Loolu seen ndam mooy seen tiitar. Waxuma nag ku jaar ci mbedd yi mel ni la neex.
La ilaha illallah, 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 fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, fa la ilaha illallah, hasa min Allah wa hasa illallah, la ilaha.